Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Ku ci mel ni Thierno Diop. Waaw, du nuyu Thierno Diop sama kilifa. Waaw, du nuyu bépp membre staff Fass tamit, du nuyu waa Fass Ndakaaru, di tàmbalee nuyu sama papa, sama président Abbas Ndoye ak sama papa Tafa Gueye, di leen nuyu ñoom ñëpp ak bépp membre staff Fass daal, di leen nuyu. Di nuyu tamit ñu ma fi teewal nii ñëpp. Waaw, nga ndax nga xewlu ñu wuyu si la yombul, di leen nuyu bu baax, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw.
Adversaire bi ngay bëre, yaa ko taamu, dañ la ko proposé wala lan la?
Adversaire mun naa ne maa ko jëlal sama bopp.
Yaa ko jëloon?
Waaw, ndax beneen combat laa amoon, combat boobu yàqu, ma ni promoteur bi wol diw, ndax moom moo ma newoon daf may may chance, ndax dafa ma newoon daf may may chance quoi. Moo tax ay mbër sa siyaare dafa ma newoon daf may may chance, moo tax ba combat boobu yàqu, ma suggéré ko promoteur bi, ma ne ko wol Jokal. Moo tax kon man dinaa si assumer samay responsabilité yëpp. Waaw, lépp lu si war ci combat bi nag def nañ ko, man ak samay mbokk préparé nañ comme ni ñu daan préparé suñu combat. Waaw, surtout bii nii sax préparé nañ bu baax a baax a baax a baax a baax baax ci côté entraînement, ci côté lépp. Waaw, pare nañ te bu soobee Yàlla le 21 wax ji jarul muy bëri. Le 21 su ma simee ko, waaw, Jokal foofu lay njëkk daanoo. Su ma simee ko rek moom xool daanu na ba pare.
Est-ce que Jokal Est-ce que Jokal simmeeku ak doole moo koy daal?
Taat bi sifflé wul. Non, man sama wàccaay laa lay wax, sama wàccaay làmb lañ doon wax. Moo tax man la su ma simeeku, man nekkaguma si Jokal, sama bopp laa nekk. Bis ma simeekoo si làmb ji dina xam ne am na bu baax fu ma teg sama bët. Waaw, Jokal nag li ma koy dénk bëriwul. Bés bi daanaka gannaaw suba la, ñëw na ba pare.
Nga ni?
Ma ne Jokal li ma koy dénk bëriwul. Ma ne bés bi moom ñëw na ba pare, li mu fiy waxati moom jaru ko. Waaw, mais bu arbitre sifflé, waa làmb dina xam ne man dafa am fu ma teg sama bët, am na feneen fu ma teg sama bët quoi. Waaw.
D'habitude mbër bu amee combat day observer adversaire, moo xam mu jël ay vidéo combat di ko seetaan, di xam lan mooy forum, di xam lan mooy faiblesse am. Est-ce que loolu dal na la ci combat bi?
Waaw, bien sûr, mais yow man écurie Fass laa nekk, sama grand Serigne Ndiaye mi ngi nii, ñi ko mën a gën a xam làmb Fass. Boo nee Fass da ngay wax structure, structure la, jàngalekaay la. Jokal jàngal nañ ma ko démb, te le 21 incha Allah su ma ñëwee dama koy tari A ba Z bu soobee Yàlla. Waaw, bu dee bëree dina bëree, bu dee xeex dina xeex.
Combat bi nga seetaan yi ci ëpp, yi mu daanoo la wala yi mu daan?
Seetaan nañ lépp, seetaan nañ ñi mu daanoo, seetaan nañ ñi mu daan. Waaw, mais loolu sax du wax ji. Xam wax ji lan la? Le 21 incha Allah, billahi wallahi taala, di ñaan Yàlla nag bu baax suturaal ñu, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bi mooy sa ñaata sortie?
Bi ma sama sixième sortie.
Sixième.
Waaw.
Moom nee na trois ndam rek nga am ak benn défaite.
Non, am naa quatre victoire ak benn défaite. Waaw, cinq combat laa bëri, bi mooy sama sixième combat.
Moom moo ne ma trois combats nga am.
Waaw.
Trois. Ma ne ko man seetaan naa quatre victoire.
Xam moom mag la te mag buur la, mag moom dañ koy yërëm, mag lu mu wax xol duñ ko toppee dara. Man moom Jokal toppee ma ko dara si wàllum wax. Len laa diglanteeg moom, len laay diglanteeg moom, ma Arbitre ne prix génn suñu diggante.
Bu arbitre ne prix génn seen diggante.
Waaw, bu arbitre ne prix génn suñu diggante.
Da ko attaque.
Ah, lamb la daal, lu lamb laaj rek.
Da ngay xeex ak Jokal.
Bu jaree xeex ñu xeex, bu jaree lamb tamit ñu lamb. Bu jaree
Xam nga ñu mës a xeex ak ñoom ci làmb ñëpp da leen a nax.
Da leen a nax.
Waaw.
Non, bi xale bu sol yàpp mag la, bi kenn ko nax. Bi kenn ko nax de, bii xale laa nii si jëmm, mais xale bu ñu sol yàpp mag laa. Man kenn du ma nax, mënu ma nax sax, mënu ma nax si dara, waaw.
Gis naa Fass gépp dajaloo.
Waaw.
Dina gunge sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, waa Fass moom, boo nee Fass da ngay wax tundu làmb la. Fii boo fi nekkee Fass, nga nekk si li la war, nekk sa entraînement, respecté doomu aadama yi, saa yoo xewlee dañ lay fekk si. Waaw, fii dëkku làmb la, muy Fass, lu am Fass moom Médina, moom Colobane, moom Gueule Tapée, moom Grand Dakar, moom fépp, moom Ndakaaru daal. Waaw, fii tundu làmb la. Waaw, moo tax lii nii man du ma jaaxal. Waaw.
Serigne Ndiaye de lan la wax ci combat?
Serigne Ndiaye, ah, moom li mu wax man xam naa ko, moom xam na ko. Instant yi loolu soxlootul ñu toog fi naan dañ siy jaaraat. Li ma sant xam naa ko bu baax. Waaw, moo ma entraîné combat bi yëpp, moo ma préparé sama combat lépp. Waaw, di ko santaat nag bu baax a baax a baax a baax baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, ñaanal ko Yàlla may ko jàmm, ah, li si kanam yoonam yëpp nekk ay ndami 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 ndam ndam, incha Allah, ndax nit ku baax la vraiment. Waaw, ku mun sonn si ñun quoi, di waaw, di ko waxaal tamit mbiru Ndakaaru yëpp. Waaw, ak ñoom Sida bu entraîné, Sida tamit ñooy entraîné, Cheikh Bouya, ñoom ñëpp ñooy entraîné, di leen ñaanal jàmm seen combat yi. Waaw, di leen ñaan bu baax. Waaw, seen Ndakaaru fii gañ quoi. Waaw, Mori Yacine, ñoom ñëpp, Bas Benteñe, Père Mbaye, ah, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax. Plateau, Tafa Junior, ñoom ñëpp, waaw, Peronge, ñoom ñëpp, baax yaay, ñoom ñëpp maa leen sant. Waaw, ku lim jum.
Serigne Ndiaye.
Plateau.
Joxal ma Serigne Ndiaye mi ñëpp ngi ci biir. Dun bu Fass day bëre koo xamante ni daf ko jiitu expérience ci làmb. Yow sa Jokal jiitu la ci làmb.
Waaw, man balaa dara dañuy sant Yàlla bu baax, xam nga, julli si Yonent bi, xam nga, comme à chaque fois rek. Waaw, man sama point de vue, man damay remercier Jokal bu baax, parce que maanaam xale bu nekkee si yoon def ay preuve am, li la war mooy maam nga motiver ko, te le fait que motiver na ko ba jël avance am, comprendre nga? Bon, lu ñu war mooy liggéey à 100 %, te macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dimbali nañu tey, maanaam pare na si tous les plans. Xam nga, le reste nag mooy le 21 ñëw na ba pare, lu ñu def lu ñaan wax Yàlla suturaal ko, la fa ko cat bak Seydina Mohamed, mu ñëw appliqué duma daan jël bu gaaw bak Seydina Mohamed.
Combat bi nan la ko war a aborder ci diggante ak Jokal?
Non, dama ko aborder, loolu du ay communication. Moom si yoon la nekk, xale la, macha Allah, comprendre nga? Li ko war mooy mu ñëw rek bés bouton, te loolu liggéey la, te liggéey boobu mu ngi si saa su nekk, tam nañ ci moom yaakaar bu baax a baax vraiment.
Jàpp nga ne bu arbitre ne mën naa attaqué ki nga xamante ne mooy Jokal, parce que Jokal ñi ko mës a attaqué ci làmb daa am ñu dëgg.
Non, Jokal moom, pour dire vrai, ah, moom sant ñu ko dara. Xam li koy ñaan mooy mu ñëw tuus lu neex dugg si géew bi rek. La reste moom kii xale la, te xale moom wax dëgg Yàlla moom, ah, day bajante ko bu si tolloo, te kii dina bajante ko, dina ko jàpp, dina ko daan. Man loolu laa gëm quoi, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, du ñu nag gars yi fi ñëw ñu ne xam rek mooy loolu. Xam nga bu yoo xam nga Sida bu andi, xam nga ak gars yi maa ngi bëgg baax daal. Jërëjëf.
Maguette Seck la jël de.
Loolu day jël.
Jël nga
Loolu du jël. Kenn du leen wax ñii. Kenn du leen wax.
Waaw, xaarim.
Lan lañ war a xaar ci wàllu mobilisation? Parce que combat bi nag, ku ne xam na ne grand combat bi fi mu toll nii yaakaar amoon na, waaye yaakaar amoon te fi mu toll nii yéen ñëpp ñu ngi leen ciy xaar.
Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci Dun ci wàllu mobilisation? La mu indi woon mu indi lu ko ndax promoteur bi loolu lay xaar ci yow.
Waaw, côté boobu promoteur bi da nga koy masawu waale, ndax ku si ku ne xam ne làmb dafa metti, ba pare ngay doog a ñëw si làmb, nattu yi dala, da nga koy masawu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko neex nag moom mu ne dal xelam. Bu dee ñun suñu boor lépp lu si war nañ ko def. Côté mobilisation ñu ngi si woo waa Ndakaaru bi yëpp. Waaw, dañu woo Ndakaaru yëpp toog suñu ginnaaw. Waa Fass, Médina, Gueule Tapée, Colobane, HLM, Grand Dakar, ñëpp ñu ngi woo Ndakaaru yëpp, Centenaire, ñëpp ñu ñëw topp suñu ginnaaw. Waaw, di woo tamit autorités yi ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Ñu leen wax ndax làmb ji dayoo làmb ji, man xam naa làmb ji am na feneen fu mu mën a yóbbu si làmb. Waaw, damay woo autorité yi ñëw jàpp si, jënd ticket yi, waaw, jël kaar yi teg ko fii, booy ñëpp dem, incha Allah le 21 ñu dem jëli ndam li indi ko fii biir Fass. Waaw, loolu lay ñaan Yàlla daal. Waaw, Balla, dégg naa.
Say supporters, lan nga leen wax? Parce que d'habitude léegi fi mu toll nii bari na ay tuuma yoo xamante ne dafay juddu ci làmb Waaye di juddoo ci supporter yi.
Waaw.
Ban message nga mën a lancer supporter yi nga xamante ne bu ngeen àndee di dem di mobiliser, koo wax mu ne la du samay supporter, waaye yéen ñëpp la.
Dëgg la.
Am supporter yoo xam ne dañ leen di topp. Ban message nga leen mën a lancer par rapport ak yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci làmb te bokkul ci làmb?
Waaw, dëgg la, loolu moom dañ koy naqaru loolu. Làmb moom, wax dëgg yàlla, am yoo xam ne loo rafetul si làmb. Ñun ñoo soxla sponsor, ñun ñoo soxla visibilité. Kon ñun dañu war a wane ay image yu correct si làmb. Waaw, loolu dañ koy ñaawlu bu baax. Di woo tamit samay supporters si non à la violence, ndax làmb ñun mbëri du ñu ay noon, ay adversaire lañ, ñun ñooy mayante xaalis quoi. Am na yoo xam ne jarul ko, moom dañ koy fay xaalis, man dañ may fay xaalis. Kon nekk fii di xeexoo, di sànnante ay xeer, yooyu yëpp jaru ko. L'essentiel mooy nañ ñëw sañ sa war a rafet, ñëw ànd ak seen mbër, dooleel ko. Bu bés ba incha allah yàlla kattan ñu am ñu ndam incha allah bu soobee yàlla.
Macha allah, balaa ngay tàggoo.
Waaw.
Nga jox Buya mu jox Siteu bu anti.
Waaw, bisimilah.
Boo ragalee ñu rey la de.
Waaw, noonu la demee. Waaw. Waaw, dun suñu deret la. Dun suñu deret la, ñu ànd si lépp xam. Waaw, muy doomu Ndakaaru daal, xam nga, te ñun tamit dañuy teewal Ndakaaru quoi. Comme lu mu wax rek, na ñëpp génn jàppale ko, ndax combat bi dafa doon combat boo xamante ne comprendre nga, su daanee Jokal amatul kenn ku bañ si làmb. Waaw, na gaa yi génn, xam nga, jàppale ko, dooleel ko, ñaanal ko yàlla may ko ndam incha allah le 21 ci kaw Jokal.
Boo amoon kàddu yoo koy ñaax ci combat bi, lan lay doon?
Serigne Ndiaye ngi ni toog, amul dara luñ koy ñaax. Waaw, di ko wax xale la, xam na lu mu bëgg ci làmb. Waaw, te incha allah bu neexee yàlla le 21 yàlla na ko may ndam.
Grand petit, grand contre petit.
Waaw.
Bari na lool ci làmb ji, waaye grand yi ñu ngi wane seen bopp.
Waaw, bii du yooyu nag, ndax bii day entraîné, xam nga. Waaw, nekk ci li ko war, nekk ci ay loxo mag, comprendre nga. Waaw, di ko ñaanal daal yàlla may ko ndam daal, ndax bés bi yem na incha allah.
Joxal ma Siteu bu anti doomu ndey Maguette Seck.
Ponkal bi dëgg.
Booloo doon benn say rek. Ku si ragal ñu rey la. Ku luxum na.
Waaw, ñu lay fay Modou.
Génn Géejawaay, dugaat Géejawaay, adversaire ba blessé nga jëlaat keneen.
Waaw, géej moom mi naa samay noos lañ ko wax. Waaw, xale yi fa tëb daan naa leen. Cinq victoire laa fa am.
Lan ngay wax kii?
Waaw, dun moom lu ñu koy waxaat rek, moom xale la te ànd nañ di liggéey quoi. Lu ñu koy wax mooy ñaan yàlla suturaal ko, may ko ndam, ndax bu dee liggéey mooy may ndam moom, incha allah bu neexee yàlla Jokal moom daa day tëdd par force kàttanu yàlla quoi. Waaw, lu xale la, xam nañ am na fit, am na jom, am na fula, te Fass la juddoo, Fass la yaroo, comprendre nga. Waaw, lu ñu koy ñaan rek mooy Ndakaaru yëpp nañ ko gunge quoi, dooleel ko, xam nga, le jour si yàlla suturaal ko, may ko ndam ci kaw Jokal quoi. Waaw, xam naa ko bu baax, champion la. Waaw, li ma xam ci moom mooy ndaanaan la, champion la. Waaw, di ko santaat bu baax tamit lu mu may sawaay chance quoi, xam nga. Xam nga la ndaxte tey Jokal bu ko dundaanee am na fu mu feneen fu mu mën a yóbbu si làmb. Kii du moo ko ay Jokal, kii moroomam ñu ngi si kanam. Yaa ngi comprendre, moroomam ñu ngi si kanam quoi, te booy mooy xam nañ seen bopp bu baax. Man dama koy sasu, ma ne ko yow booy fi nekk di balbol yëpp yàlla mën ay baari baari rek, ay booy noonu mooy ñoo adversaire am. Mais du moo ko ay, waaw, du moo ko ay Jokal quoi. Waaw, ñu ragaluñ fu ñu jëm, ragaluñ lu ñuy wax, ragaluñ fu ñu jëm. Kii doomu Fass la, kii bu ragalee dañ koy rey. Bu daanee Jokal ay baari baari nañu xaar, booy di balbol yëpp nañu xaar quoi, mu ngi ñëw waaw.
Ñu jox ko mais dun wax dëgg na liste bi moom ba suba ci ginnaaw suba.
Ñu ñoo war a taaral bés bi.
Ñooy ànd si lépp.
Promoteur bi ñu ñoo war a dalal xelam ñii. Ñi foog ñu woo leen ñëw si bés bi. Ah waaw, dañ bëgg stade bi bëri, dañ bëgg gaay yi ñëw. Waaw, ginnaaw ma sant yàlla nag, ñi ngi woo ñiy jàppale si làmb ji bu baax. Na ku ne xam ne làmb ji ñëw na instant bi. Waaw, ñi ngi tàllal suñu loxo adduna bi yëpp, surtout waa Fass, di leen sàkku ñaan bu baax si bés, si jour bi ñu jëm. Waaw, di profité di waale sama papa, sama président, sama président Abbas Ndoye. Waaw, maa ngi koy woo bu baax si làmb ji, ak père Petit Cheikh maa ngi koy woo bu baax, sama papa Kadi Diop maa ngi koy woo bu baax si combat bi, ak papa Tafa Gueye maa ngi koy woo bu baax si tamit si combat bi, Ousmane Boncoin sponsor leader maa ngi koy woo bu baax si combat bi, Abdou Aziz Paye maire Gueule Tapée Fass Colobane maa ngi koy woo bu baax si combat bi, ak père Yatma Diaw tamit maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Waaw, mu jàpp si bu baax a baax a baax, ak grand Ablaye Ndiaye maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, grand Alou tamit maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, Ak père Ablaye Touré, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Ak Malick Thiam, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Nokia automobile, waaw, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Malick Dabo Motorex, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Monsieur le maire Bamba Fall, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, maire Médina. Ak Morlo bu Barthélémy Dias, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, moom sax jàpp na si. Waaw, Cheikh Fall Batora, maa ngi koy woo. Ah, Babacar Dadi deux roues, Babacar, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Magay Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax. Doro Sall, waaw, Grand Patrice, waaw, borom suxali suñu gox, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Ak suma yaay Mame Mari Faye, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Grand Ibrahima Mbaye, maa ngi lay sant bu baax tamit, waaw, moom daf may taxaw bu baax. Ak Père Yves Diaw, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Aliou Touré, Grand Maslo, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. El Hadj Malick Diouf l'international, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Ah, ak Serigne Thierno, waaw, Serigne Thierno, yow moom kenn la wax, maa ngi lay woo bu baax, yow xam nga lépp. Waaw, di woo Pa Youssou, ah, di woo Bas borom live shop, bienvenue Manga welcome shop, di woo grand Papa Seck centenaire, maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Di woo waa Touba, waaw, di leen tàllal suñu loxo bu baax, ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Di woo waa Waalo ak père Cheikh Mbaye waagu ñaay, maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Ak sama papa Thierno Ndiaye, maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Père Ibou Sow Ardo, maa lay woo bu baax si combat bi. Ak père Ahmed Seck centenaire, Matar Mbaye, maa lay woo bu baax si combat bi. Di sant tamit grand papa tamit, maa ngi koy woo bu baax si combat bi, moom ba léegi taxawal, di ko sant bu baax. Ak sama président supporter Idi, ah, Elimane Ablaye Faye, Demba Lam, Demba Omar Ndiaye, ah, Mame Balla, Pape Meng, ñoom ñëpp maa leen woo bu baax si combat bi. Waaw, Ousseynou Ly tamit maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Baba Galleh, Bouba ak Paris 6 l'international ak Amath Diédhiou tamit maa leen woo bu baax si combat bi. Waaw, Père Boubacar Kane, maa lay woo bu baax si combat bi, borom France. Ak Boubacar Seck borom, waaw, ak Boubacar Seck, maa ngi woo sëñ Modou bu baax, Bas Yaaw Diall ak Thio Mame Balla, ñoo ñëpp moom maa leen di woo, waaw. Waaw, di woo tamit Afalo Mindo bi, waaw, Afalo Mindo bi, maa leen di woo bu baax si combat bi, seen yëf la, waaw, mooy loolu. Ak mafia BD bi, Blaise Diagne, maa leen di woo bu baax si combat bi. Di woo tamit si combat bi Diouf Xewul business, waaw, moom dafa am événement le 28 décembre fee si terrain Bambey bi, waaw, concert lay def foofu ak Mia Guissé, di ko woo bu baax mu jàpp si combat bi tamit.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.